Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Di dalal ay ndaanaan, waaye tey ma dalal ndaanaan loo xamante ne, ni ma koy waxee, dootuñu ko présenté ci Sénégal, ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom la taxawee ci réew mi, yàgg bëggal ñi nga xamante ni ñoo di askanu Sénégal ci li nga xamante ne nag moo di suñu culture, di suñu art, di suma siste Ndoumbé Ndiaye. May am mbégte nag tey bu baax a baax a baax dalal ko fii ci Sénégal Buzz 221. Xam naa laataa maa gën a woyal suma ay kàddu rek, dama koy bàyyi ak mu ndoog mbokki internet yi. Siste Ndoumbé, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Mon frère, nuyu naa la. Moom la sama frère de cœur, sama xarit. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama mbokk artistes yi, di nuyu sama fans yi, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn vraiment. Maa ngi nuyu ñëpp, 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 ñëpp.
Aha. Macha Allah, yaa ngi nuyu ñëpp comme ni ma koy faral di defee rek saa su ne. Tey bu leen ñi nga xamante ni tey mooy sénégalais yi leen di seetaan, di leen bàyyi xel. Occasion tey ñi am ko ci yéen, jàkkaarloog yéen fi nga xamante ni moo di Sénégal Buzz 221. Soppey fans ak am di jàmm yi, yan kàddu ngay wax ci ñoom?
Ah, di leen gërëm rek, parce que ñoom amuñu ñu dul ñoom. Ñun amuñu ñu dul ñoom. Te yow it, wax dëgg fa Yàlla, da ngay jàpp suñu aar bi, parce que yow moom defe naa ne ñun nga fi nekkal. Sénégal 221, kenn du moom. Wax dëgg fa Yàlla, kenn du moom.
Yéenay samay xarit, moo tax saa su ne rek damay am mbégte bu baax a baax a baax di jàkkaarloog ñoom comme ni ma koy defee rek. Nga doon artiste boo xamante ne, ni ma ko waxee, dootuñu la présenté ci Sénégal, nga yàgg a génn di bégal sénégalais. Tey bu sénégalais bëggoon xam li nga xamante ni mooy début carrière bi, jaar-jaar bi ba fi nga xamante ne tey fi la ñuy gis Ndoumbé, dinañ ñëw nag ci point yu bëri yu ñu war a waxtaanee. Ci début carrière bi, yan kàddu nga ciy wax sénégalais?
Waa, début carrière bi nag yombul woon vraiment. Ndax du kenn ku dul Alioune Aïdara rax la. Moo ma daan fekk sama kër, di ma forcer, di ma yóbbu chaque jour répétition. Ñu galéré nag ak moom vraiment. Dëgg fa Yàlla, man dama naan lu ma am sama aar rek Alioune Aïdara la. Parce que dama daan fekk ma toog, du ma bëgg sax, mu naa ma juga ñu dem, dafa may forcer jël si ma ba këram. Boobu moto la yor. Taal motoom ñëw jël si ma, ñu dem répétition. Ñu yor ñu, encadré ñu, boobu ñu gën nekk xale. Boobu léegi dara ñaawul vraiment. Muy troupe royukaay, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Au passage ñëpp, bàyyiwuma kenn vraiment, wax dëgg fa Yàlla, parce que ñoo galéré ndoo, ñoo bâchandoo, ñoo tànn béerandoo, ñoo anniversaire ndoo si koñ. Te dara ñaawul vraiment, wax dëgg fa Yàlla.
Mu doon métier boo xamante ne, comme ni ñu koy waxee, da ngeen mbapat jaar ci li nga xamante ni moo di théâtre sur scène. Jamono jooju ndax li nga xamante ni tey moo di génn wala pour sénégalais xam la yombul woon, mais naka ngeen ko doon dundee?
Waa, yombul woon moom vraiment, wax dëgg fa Yàlla. Ñun dundee nañ nu ne aar. Dem nañ bay tourner di ko jox chaîne yi ñu koy teg. Dundee nañ nu ne aar vraiment. Ñun dama naan ñun xale yi lu ñu am ci aar rek, dañ koo liggéey mbaa ñu xaar ko fa. Parce que jaar nañ fu ne ci aar, dem nañ fépp, lépp loo xamante ne artiste war na ko def rek, ñoom def nañ ko ba pare. Ñun ñëpp def nañ ko. Kon ñun dañuy sant Yàlla bu ñu ñëwaatee tey ba ñuy woo di ñu gis ci dara, di ñu woo di ñu soxla. Dañuy xam ne ñun ki ñu encadré teg nañu fu baax. Voilà, te yar nañu tamit ñi artiste war a yaroo ba nit di ñu gis di ñu dugal ci biir yëfam.
Ba di leen dugal ci ay yëfam.
Waa, ay mbiram.
Kon théâtre sur scène bi nga xamante ne à chaque fois dañuy wax ni artiste Thiès bu ne, loolu mooy mbapatam. Ci ngeen jaar ba sénégalais xam la.
Si.
Différence théâtre sur scène ak li nga xamante ni moo di téléfilm yi jamono ji, ban différence nga ci gis?
Waa, différence bëri na. Xam nga ki jàng dara mi ngi mel ni tailleur bu dem jàngi ñaw ak tailleur boo xam ne dafa jënd machine am but ku koy ñawal rek.
C'est vrai.
Day am différence, mënul ñàkk. Waaye ñoom it ñu ngi ci de.
Ñu ngi ci.
Waa, ñu ngi ci.
Mais ndax li nga xamante ni mooy début carrière bi, amul woon ay jafe-jafe ci ñi nga xamante ni ñoo di say parents? Parce que léeg-léeg milieu bi dem na milieu boo xamante ne ñu si bëri ci ay jigéen, seeni ay parents du ñu nangu ñu dem. Ndax amoo woon jafe-jafe yooyu ak say parents?
Non, man nag mosuma am problème boobu, parce que sama grande sœur, xam nga, day théâtre. Si jeexi jaaxa moo si nekkoon sama mag. Ñoo bokk ndey ak baay, sama mag la, sama taawu yaay, maa ngi koy nuyu, Ndey Awa. Sama mag la, dafa doon théâtre, moom moo daan dem sax, looloo tax sax ma gën a dugg ci aar.
Waaw, sama mag da daan théâtre, vraiment day théâtre ba léegi moom sur scène sax la gën a def. Léegi nag bu daan dem, souvent dañ daan ànd di dem répétition, mosuma am problème boobu vraiment.
Mosoo am problème boobu noonu. Muy jaar-jaar boo xamante ne xëy na bëgg-bëgg la, waaye aussi am nga ñoo xamante ne tey jàppale nañ la ci, ñu si mel ni say parents.
Waaw, jàppale nañ ma si moom vraiment. Sama yaay jàppale na ma si bu baax, sama yaay jooju nga xamante ne mbub jaal moom, lu ma bëgg suba ba ngoon jot ma nga ca. Waaw, doroor ba boobu lu mu bëgg rek mi ngi ci sama yaay ji.
Dinañ ñëw ci moom, suñu maman boobu ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax gudd fan. Xam naa dinañ ñëw ci moom après. Waaye ba tey rek galère bi, ñu bëri ne xaalis jamono ji bokk na ñi nga xamante ni ñoo ciy dugal ndaw ñi. Yéen ngeen ko daan dund sans xaalis, lan moo taxoon jamono jooju? Buzz bi la woon wala amour boo xamante ne moo nekkoon ci yéen la wala lan la? Parce que mën nañu jamono jooju buzz bëriwul woon.
Déedéet. Ñun dunduñu ko woon pour sans xaalis de, suñu liggéey la, métier la rek bu ñu doon ba pat. Xam ne ëllëg tey dinañ si am dara, am si lu ñu yoree suñu njaboot, yor si kër, parce que ay góor ak jigéen ñoo si nekk. Mais dunduñu ko woon sans xaalis, parce que nit su lu muy dund rek mu doon liggéeyam, doon métier am, da dundoo ko ndax xaalis, danga ñoo bëggoon na mbapat ba tollu fii. Tey peut-être tey ku ñu may ñu defal suñu bopp, ku ñu may ñu defal suñu bopp, parce que am nañ suñu métier. Ñun aar mooy suñu métier de. Si métier bu noble lañ am. Aar mooy suñu métier.
Aar mooy seen métier. Aar mooy seen métier. Ginnaaw bi nga xamante ne aussi jaar nga ci mbapat mi ba assurer sa bopp. Sénégalais nag découvrir la ci li nga xamante ni moo di production Thiès yi. Lu tax artistes yi Thiès yi bëgg Thiès? Loolu sénégalais dañ koy wax. Lu tax ngeen bëgg Thiès, yéen Thiès rek?
Pourtant bëgg nañ Dakar, bëgg nañ feneen, bëgg nañ sax Ndar, bëgg Kaolack, bëgg fépp.
Waaw.
Mais waa Thiès peut-être ñooñu soxla di ñu woo, mais waa Dakar bu ñu soxlaa dañuy dem de. Ñun ñu ngi fépp. Waaw, vraiment.
Parce que ñu bëri dañuy leen di gis ci li nga xamante ni moo di yenn production yu mag yi, parce que donte ne yéen a ngi ci ay production yu mag yu ci mel ni Pikine ak yeneen ak yeneen. Mais ñu ci mel ni Marodi TV, Evenprod, c'est rare ñu gis leen ci yu mel noonu.
Waaw, xam naa dañoo soxlaagul rek. Waa Marodi, xam naa bés bu ñu soxlaa moom dañuy woo.
Ah.
Parce que xam nañ ne Thiès ay kàngam ñoo fa ne. Waaw.
Xam nañ ne Thiès ay kàngam.
Waaw, ñoo fa ne de. Waaw. Waaw, ay kàngam ma fa ne. Waaw, loolu dafa leer.
Entente bi nga xamante ni da ngeen koy am seen biir. Yaroondoo la wala déggante boo xamante ne à chaque fois rek bu ngeen nekkee sur scène da ngeen koy déggante ba bu ngeen joué wala ngeen def dara rek, sénégalais yëpp dañuy àndandoo bëgg ko. Secret bi lan la?
Ñun nag suñu troupe bi ñoo yaroondoo presque. Parce que bi ñuy nekk ay xale lañu. Waaw, bi ñuy nekk ay xale lañu ba pare. Deuxièmement, xaaj bi yëpp ñun ñoo bokk koñ, danga naan Jaxaaw lañ dëkk, ñuy caali. Ñi si dëkk fu sori sax bariwul. Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk benn koñ, kon dañu yaroondoo. Ku si mel ni ma ñukk moom sama doom la. Avant ay aar ak lépp sama doom la. Ñu dem ba bokk troupe. Gërëm gaajo ñoo bokk benn koñ. Ousmane soreewuñu. Ñoom Alsaan ñooñu genre ñun xam nga Jaxaaw caali benn la.
Benn la.
Léegi ñoom Soda Diagne sama grande sœur la, parce que sama mag lay àndal, ñoo bokk koñ. Kon troupe bi yëpp pour man benn, ñoo bokk lépp de. Ñoo bokk ndey bokk baay vraiment.
Mais nga ñëw ànd ak ñi nga xamante ne comme ni nga ko waxee, muy ma ñuq, ma koy nuyu bu baax a baax a baax, mook suma frère, samay xarit la ñaa. Mais ngeen ñëw indi touche boo xamante ne dafa marqué sénégalais ngeen def bëm def buzz. Liggéey boobu noonu, naka ngeen dundee succès boobu ak première touche boobu nga xamante ne da ngeen ñëw rek sénégalais yëpp ànd bëgg leen?
Waaw, loolu moom neexoon na trop, succès bi. Ndax xam nga lan moo gën a xaalis bi sax, en dehors xaalis bi. Nit gis la bëgg la rek, plaisir la. Nit gis la, exemple feebar tëdd nga koy juyel, xalam di sedd, muy ree di kaf. Loolu rek dara dàq ko, loolu tuyaaba bu rëy la. Succès boobu ni ñu ko doon dundee mooy mbégte. Mbégte vraiment bu baax a baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, parce que am nañ ci lu ne nag.
Am ngeen ci lu ne.
Waaw.
Mais ñu dem ba si biir nag, gis na mel ni groupe bi dafa tas. Lu tax loolu? Lu tax gisatuñu début bi nga xamante ne moo amoon? Sénégalais yëpp aussi tamit doyaluñ si yéen ba tey quoi. Groupe bi dafa tas wala nu mu demee noonu?
Groupe bi tasul de, groupe boobu du tas. Léegi nii maa ngi dugg sànq si suba di leen vocal. Man maa ngi seen laqal. Ndax dama leen sonal, nee na man maa ci gën a bëri histoire. Léegi tey rek maa ngi dugg di leen kaañoo. Groupe boobu du mës a tas ci àddina. Du mës a tas. Da ngeen ñoo gëj a gis, mais ñun ñu ngi suñu jaam toog di waxtaan si lépp, te ñu ngi si ay projet yu mag. Ñu ngi si ay projet yu mag a mag a mag a mag a mag. Ma siy nuyu au passage Alsane Gueye, suñu scénariste bu mag bi. Ñu ngi si ay kii yu mag. Fi mu toll nii bientôt ngeen gis ko.
Ñu gis Amaat Ndoumbé Ndiaye, Diop Fall, Kombe yooyu parce que
duñ tas. Diop Fall, Kombe, ñëpp ñëwaat. Groupe bi yëpp ñëw. Ñu ngi fi de. Groupe baa ngi fi de.
Groupe baa ngi fi. Macha Allah, xam naa ni sénégalais nañu ko xaar bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne rek moo di saa su ne di indi ay projet yoo xamante ne rek lépp pour bégal sénégalais yi nga xamante ne ñoo leen di safoo. May am mbégte bu baax a baax a baax ci dalal ko tey, muy suma sister Ndoumbé Ndiaye. Waaye ba tey rek tey Beneen facette bi nga xamante ne jamono ji sénégalais ñu ngi la ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, mu nekk série Famille sénégalaise. Ngeen indi touche boo xamante ne ci biir kër yi ngeen dugg, indil sénégalais li nga xamante ne jamono ji moom la ñuy dund. Lan ngay wax sénégalais ci Famille sénégalaise?
Waa, Famille sénégalaise nag, man avant ma ciy bokk dama ko daan suivre. Xam nga lu tax ma koy suivre? Parce que kër yi, famille yi en général, lii moo ci am. Man su ma ko dundul, keneen dund nag koo xam ne ku ma jege la. Scénario bu riche la Aline Ndiaye bind foofu. Man sax man naa dama ko première saison dama ko suivre ba mu jeex. Parce que li mu bind mooy réalité yi nga xamante ne moo nekk ci kër yi. Vraiment maa ngi koy nuyu de passage, Alioune Ndiaye. Vraiment di ko féliciter ci scénario bu riche boobu mu def. Kon man bu ma si demee ba seen ma ba copte ma, daf may neex. Vraiment scénario bu neex la am foofu. Macha Allah.
Casting nga duggee ci série bi wala choix la?
Non, choix la nag.
Choix la.
Waaw, choix. Choix am la parce que dama toog. Jékki-jékki mu woo ma ne ma: "Ndumbe, soxla naa la ci Famille sénégalaise." Ma laaj ko, wax ak moom, vraiment mu jël ma ci, fay ma xaalis bu bari. Waaw, loolu dama koy sante parce que vraiment moom xam na valeur u artiste yi. Waaw.
Xam na valeur artiste. Ma koy nuyuwaat bu baax a baax a baax suma frère Aliou Ndiaye, ndax it gis nañ liggéey bu baax bi nga xamante ne mi ngi koy jox sénégalais yi. Ñu ànd ak maman lépp rek di yokk sénégalais yi mbégte saa su ne, di dalal ñenn ci ay ndaanaan yi nga xamante ne ñoo leen di bëggal ci li nga xamante ne mooy écran bi. Mais nga joué ci rôle boo xamante ne dafa marqué sénégalais, ndax jamono ji sëy yi bëri na, divorce yi bëri na, waaye li nga xamante ne jamono ji mooy gën a yëngal sëy, ñu bëri duñ ko joxeñ baaraamu tuuma ci goro yi. Maman Soda, sikk nga lool yaag sa goro yi, lan mooy problème bi?
Waaye nag goro bu sikkee, ah mais yow mi sëy si da ngay jàppee sa goro sa yaay rek. Bu ko defee kër gi dafay neex, parce que li la sa goro di def, li la sa yaay di def seen kër moo gën a raw. Da nga koy muñal rek te xam ne goro la. Ah, doo théâtre. Ah, boo sëyee sa kër goro, da ngay jàppee sa goro comme sa yaay. Boo ko jàppee comme sa yaay, par exemple nga yeewu sa yaay saaga la. Man sama yaay day jékki-jékki saaga, wax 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 wax, ma neexal ko. Léegi soo neexalee sa yaay, war nga mën a neexal sa goro, ndax goro yaay la.
Ndax goro yaay la.
Waaw, goro yaay la.
Loolu d'accord nañ ko, mais dañuy seetlu jamono ji yaay yu ci bëri, du ma ne bépp yaay la, mais yaay yu ci bëri dañuy jël seen jabaru doom def leen wujj.
Du yoon.
Ba tax seen kër pour mu neex day nekk problème, parce que ñu bëri dañ naan goro ak goro dañoo war a jiboo nekk benn pour neexal kër.
Waaw.
Mais lan mooy problème bi? Comme gis nañ rôle bi nga xamante ne moom ngay joué, yow sa jabar doom mooy sa wujj. Parce que lu mu sol nga ne dañ kaa jox bàyyi la.
Mooy sama wujj.
Lan mooy problème
Parce que sama doom li ma war a defal, defal moo ko, di ko defal sama goro. Léegi looloo tax may siisu, damay bëgg sama bos, bëgg sama bosu doom. Loolu la.
Loolu la.
Te des na yeneen nag yoo seetaanagul, El Hadj. Xam naa boo ko seetaanee waatee di nga ñëwaat, man gëm naa
Non, dinañ ñëwaat, dinañ ñëwaat gën a waxtaan ci. Mais li tax tey ñu gën a taxaw ci point boobu, parce que dafa nekk ci loo xamante ne ñu koy jooy bëri na lool ci jeunes yi nga xamante ne ñooy sëy, ci ñàkk compréhension bi nga xamante ne gore ñu ngi leen koy comprendre ak ni ñu leen war a jàppale ci kër yi. Tey bu doon message boo xamante ne di nga ko partagé ak goro yi nga xamante ni tey am nga profil boo xamante ne exemple bi yaa ngi koy wax. Ok, mais yan kàddu nga ciy wax sénégalais rek ci rôle bi nga xamante ne jamono ji yaa ngi koy sëy, ci ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ay goro di dundee ñoonu ak seeni ay goro ci biir kër gi? Parce que tey message la rek booy jàllale.
Waa, ñu muñal seen goro yi, parce que sa doom bu gisee nit ba takk ko, mu bàyyi yaay, bàyyi bàyyi, ñëw sa kër di la sëyal, di sëyal sa doom, danga ko war a muñal, bañ koo teg bët, parce que boo ko tegee bët rek dafay metti. Te it goro yi sëy seen kër goro yi, nañuy muñal seen goro yi, ko jàppaleen comme seen yaay rek te leen di muñal. Man moom blâme su may blâmer moom, ah, ñi sëy si laay waxal, du mère yi, parce que mère yi ay mag lañ, neex nañoo muñal.
Ndax du problème yi jamono ji mooy tax xale yi am beneen idée boo xamante ne ku ci ne rek boo takkee sa jabar da nga naan appartement? Ndax yu problème yu mel nii la ñuy éviter ba daaw gi jamono ji di bëri?
Waaw, est-ce que appartement yi gënul metti? Parce que tey bu fekkee sa kër goro nga sëyi, peut-être bu problème amee sa goro conseiller la si. Bu fekkee dafa nekk comme sa yaay. Bu fekkee nag sa appartement rek nga nekk, boo xuloog sa jëkkër doo gis, doo si gis kenn. Pour man sax pare saay sëy kër sa kër goro moo tane. Waaw, bu dee goro bu baax la.
Waaw, foofu laa waxee, parce que gis nañ goro bu mel ni Soda moom nii muy def nii moom, xam naa ne jar naa utloo sa jëkkër appartement daw, parce que bëri na ñu bëri yu mel noonu ñooy tax ñuy génn seen kër, parce que seen yaay du ñu am compréhension seen diggante ak seen i jabar.
Waaw, lu bëri nag loolu la pan, bañ a am problème ak sa yaay, bañ a am problème ak sa jabar moo tax ngay beru. Waaw, ku ko ci mën rek nga def ko, nga gën a am intimité ak sa jabar, sa jabar gën la mën a toppatoo nag, gën a falaale nag, yooyu xam nga da ciy baax. El Hadj, yow bëggoo loolu?
Non, man bëgg naa ko, bëgg naa ko, loolu laa bëgg sax.
Waaw, mi ngi noonu.
Mais aussi ba tey ci li nga xamante ni xam naa ne tamit suñu toogee ak yow duñu ñàkk ñu wax ci, parce que saa su ne rek day doon benn actualité boo xamante ne ñu bëri dañu koy faral di wax artistes yi. Naka nga gisee Divorce yi nga xamante ne jamono ji moo nekk ci artistes yi, parce que nag foog ñu waxtaan ci quoi, parce que su ma toogee ak yow ba jug te waxuñ ci loolu, ñu bëri dañ ne ma ne waaw, da ngaa sàcc film bi.
Waa, sàcc film bi da baaxul moom.
Waaw.
Teg film bi dafa baax. Mais divorce bi, sëy tas si la, si àdduna la bokk, El Hadj. C'est que ñun ñooy feeñ ne parce que peut-être ñun ñoo génn télé. Mais kër goo dugg am na ko sëy bu tas, te kuy dugg si sëy rek ñaanoo Yàlla tas. Ku dem ba dugg si sëy, da nga am yaakaar ko toog si, da nga ñaan Yàlla sëy ko sa vie bépp, mais fu ko Yàlla yemale foofu la, ndax sëy bakkan la. Bakkan la de. Te ku dem ba sëy sa jëkkër, bëgg nga ko, sa jëkkër bëgg na la. Loolu la rek.
Mais ñu bëri dañuy faral à chaque fois di joxeñ artistes yi baaraamu tuuma ne artistes yi duñu ay sëykat. Kàddu boobu bu ngeen ko dee dégg, nu mu leen di def?
Parce que ñun ñoo feeñ. Xam nga, ñun ñoo génn télé. Ña tas génnuñu télé. Sama immeuble bii nga ñëw tey, boo fi ñëwoon dugg benn appartement, mën nga fekk ku tas, mais feeñul télé. Ñun ñoo feeñ télé moo tax ñuy tas, parce que tey bu ñuy feeñ télé, boo leen ñëwee suñu xew yi, da ngeen koy filmer, wane ne dañoo sëy. Tey bu ñu tasee, da ngeen koy yéeg dugalaat ko. Looloo tax ñu naan ñun dañuy sëy di tas. Mais ku dugg si sëy, yaa bëgg nga toog. C'est ça ah.
Ay ñu bëri dañuy naan jabaru artiste neexul neexul te gérer.
Ay.
Loolu la ñuy wax de.
Jabaru artiste moo neex a gérer. Parce que xam nga lan la? Da lay sëyal. Da lay sëyal, da lay toppatoo. Te du tal aar bi, yow lay tal. Waaw. Jabaru artiste rek moo neex a sëyal nag. Waaw.
Ñu bëri tamit ba tey ci sénégalais, man du samay wax, waxu sénégalais lañ. Parce que nee nañ image bi ngeen wane du noonu ngeen di dundee. Waaw, parce que peut-être yéen a ngi jàngale ci télé yi, yéen a ngi wan nit ñi naka la ñu war a sëyee. Mais pourquoi à chaque fois rek ñuy gis trop de divorce ci yéen?
Ah, xam naa daal nattu la rek peut-être. Xëy na Yàlla bu ñu mayaatee jëkkër dinañ toog sëy. Waaw, loolu da lañuy ñaan vraiment.
Loolu ngeen di ñaan.
Loolu la ñuy ñaan, waaw.
Problème bi fan la? Góor ñi moo ñoo mënta yor jabar wala jigéen ñi ñoo mënta sëy la? Mooy fan la problème bi nekk?
Peut-être góor ñi la, man ne du ma ne jigéen ñi la, waaye xam naa ne góor ñi bëgg nañ, excuse-moi, bëgg nañ téye seen jëkk jabar. Ñu nit bëgg nañ sëy. Loolu moom leer na ma.
Waaw, mais problème bi fan la? Ci góor ñi la, parce que nee nañ jamono ji góor ñi mënatuñoo yor jabar wala jigéen ñi ñoo bëggatul sëy.
Nañ defaraat suñu toogaay ñun jigéen ñi. Góor ñi defar seen toogaay. Loolu la rek. Nañ defaraat rek, buñ defaraatee rek ñun ñaar ñëpp dinañ bëgg a sëy. Waaw, nañ defaraat seen toogaay.
Wala ñu bëri aussi tamit dañuy faral di wax peut-être mariage yu bëri amour daf ciy ñàkk, parce que tey da ngay gis kenn ci télé bi nii rek xemmem dugal la ci moom, mais pas amour.
Man nag gëwuma loolu. Man gëwuma ne ay xemmem, peut-être mun na am feneen, mais man gisuma ko. Te dunduma ko tamit. Xam nga nit lu mu dundul xamu ko, mën na ko bañ a juger. Waaw, man moom xaw ma si wóorul moom, wóoruma, parce que nit gëwuma ne nit dina gis nit télé rek xemmem ko pour takk ko. Waaw.
Macha Allah, loolu aussi xam naa ne kàddu leeral la woon rek yoo xamante ne mënul woon ñàkk ñu toog ci ak suñu siste Ndoumbé Ndiaye. Waaye jamono ji sénégalais yi ci lan lañ la mën a xaaraat? Parce que xam naa ni nga ko waxee sànq, projet yu bëri na, lan ngeen di waajalaat sénégalais yi?
Waaw, projet yi ñu ngi fi, maa ngi tournage moment bi. Famille sénégalaise pareeguma. Ñu ngi waajal ñun suñu troupe, suñuy projet. Man it maa ngi waaj samay projet, parce que man en même temps damay produire. Am naa benn kii bu may tourné nii, Kër Jeeg gi. Waaw. Maa ngi ci kawam.
Kër Jeeg gi.
Waaw.
Loo ci nar a wax jeeg gi?
Ah, Kër Jeeg gi premier dawoon na si koor gi, Papa Ngañ laa ko jaayoo. Moom moo ko doon dawal. Léegi maa ngi si nii, maa ngi liggéey. Xaar leen ko léegi mu ñëw, incha Allah rabbi.
Ñu xaar ko léegi mu ñëw incha Allah. Xam naa ne loolu aussi message bu am solo la rek, boo xamante ni saa su ne suñu toogee ak ñoom dañuy bëgg a yëkkati kàddu yoo xamante ne rek ñëpp ñi nga xamante ne dañuy bàyyi xel, ku ci ne rek di nga ci mën a jàng jëriñu ci. Mais est-ce que jamono ji fi art bi toll, gis nga problème ci art bi?
Man nag problème yi may dégg ci aar bi dama koy dégg. Dunduma ko. Te ñi may gis ñu naan dañoo am problème yëpp ay nit ñu baax lañ. Kon man dama naan gisuma problème. Vraiment gisuma problème. Parce que man artiste ñëpp laa amal jàmm pour man. Aw ma kenn xaar ma Yàlla. Kon man problème yi may am dama koy gis nii, mais gëwuma ko sax. Parce que xam naa artiste ak xolam. Mën na génn wax ne te li muy wax du loo xamante ne lu muy jàpp la. Parce que ñoom seen xol dafa rafet, ay nit ñu baax lañ ñoom tam. Gisuma ci problème bi vraiment.
Parce que dañu koy nemmeeku à chaque fois ñenn ñi ñu xamante ne dañ daan gis tey ci aar bi ñu ànd bokk ndey ak baay. Tey ñuy génnaat ku ci nekk di yàq sa morom fi jamono toll.
Waaw, loolu moom pour man nit sax. Si artiste boo amee ak moom problème sax, man du fii laa ko mën a waxee. Naa ko gérer à ma manière. Loolu mooy personnalité nit. Mais di génn di weer nit si artiste, loolu beneen affaire la. Dara jarul loolu. Pour man sama xalaat.
Pour yow sa xalaat, xam naa laataa may ñëw ci li nga xamante ni moo di suñu dernière question pour ñu gën cee yaatal. Ñu ngi nekk ci li nga xamante ni moo di jeexantalu at mi nga xamante ni moo di 2022. Yan kàddu ngay wax ci li nga xamante ni moo di sénégalais rek ci at mu bees mi nga xamante ne ci la ñu war a dugg, ak yéen dénk nga leen di dénk, ndax bëgg nañ ku ci ne rek bu toogee Sénégal Buzz dénk askan bi loo xamante ne ku ci ne bu ci jàppee njëriñ lay doon? Yan kàddu lay doon?
Di leen ñaanal jàmm, sutura, xéewal gu baawaan, parce que moment bi dëkk bi metti na torop. Ku si nekk am looy suturloo ak sa njaboot, ndax moment bi ku ne dëkk bi mettiwul day wax lu ko neex. Dafa metti torop torop torop. Borom kër yi sonn nañ, dee nañ. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp heure bi déwén ñu am sutura su barkeel, am xaalis, am teraanga, am lépp, am lu ñu yoree seen njaboot gi. Loolu rek laa leen di ñaanal, jàmm ak salaam. Waaw.
Célibataire yi nag, seddaay bi loo leen ñaanal?
Ah, sama genre gi, waaw.
Xam nga ne yow laay tendance.
Jara ñaanal lañ nag, ñun rek ñoo jara ñaanal.
Ren ah, baax na, Yàlla baax na, Yàlla.
Man gëm naa ne xanaa balaa la première xam naa, ah, Yàlla baax na, Yàlla nañ ñaan rek.
Ah, jàpp ci lu dëgër kon.
Non, jàppaguma dara nag. Yaakaar laay waxee.
Non, Yàlla mën na lu ne. 2023 bi damay bokk ci buuxante bi.
El Hadj, man ngay gaaruwaale.
Non, gaaru maa mën nag.
Amul problème.
Dama bëgg a langaat, dama bëgg a xew.
Ah, Yàlla tere, xew kay doy na sëkk.
Pardon?
Non, baax na, xew kay bu amee sax xam naa kenn du ko yëg.
Naa ko yëg, xam nga moom lu ma yëg réew mi yëg ko. Xanaa nga nëbbu ma ko.
Dama la koy nëbb.
Mais ñun Alice borom tudd bu neex bi, xam naa ne yëgalu ko kenn, waaye mere naa ko, man dama kaa mere.
Waa, gis nga moom, xam nga si hôpital bi la doon tigg tuddee clinique ba. Mi ngi noonu, maa ngi koy nuyu. Xam nga ñun léegi mère yu am doom lañ, moo tax ñu def ko yëfi mag. Ki léegi laa koy tooñ naan ko incha Allah déwén seex yi day ñëw.
Amiin, amiin, ay seex yi ñëw ah.
Incha Allah, waaw.
Incha Allah, xam naa
Vraiment maa ngi koy nuyu de passage moom tam wax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ak sama sister Ami Collé Mbaye, moom it kenn du moom.
Ak Ami Collé Mbaye sama xarit bi, maa ngi koy nuyu de passage moom tam, wax dëgg fa Yàlla, kenn du moom.
Kenn du moom. Yaakaar naa ni waxtaan bi neex na lool lool lool, waaye tey li nga xamante ne aussi moom laa bëgg ñu tàggatoowee ko rek. Sànq ba may ubbi yaa ngi koy nuyu, mën na la xaaral dinaa ñëw ci ñoom. Tey ku la xam xam sa diggante ak sa yaay, ku la xam-xam aussi sa diggante ak say waajur. Tey bu doon témoignage boo xamante ne di nga ko partage ak sénégalais rek ci dund bi nga xamante ne dund nga ak ñoom, mu doon ay souvenirs yoo xamante ne marqué na la, yan kàddu lay doon, Ndoumbé?
Waa, sama yaay moom, sama ilaaj, man sama yaay gaynde la. Xam nga liñ ñaan boo amee jom da nga koy xool ci sa yaay. Man sama yaay gaynde la. Ndax dañoo nekk xale, mu yor ñu, yor benn doom bu góor, ñun ñëpp ñu nekk xale. Dañoo yor ñu nekk ay xale, nekk ay jigéen, moom muy benn doom kese, amul mag, amul raq. Yor ñu nag vraiment di daw rek, daw ba sonn. Moo tax chaque jour dama naan man jomm naa di def lu ma sama yaay di déggee di ko xeeb, ma xeeb. Parce que ba ma gënee nekk xale, dañ daan jékki-jékki ne yor benn vaccin yóbbu ko jaay ko ndugg ñëw indil ñu. Barki Sëñ Fallou. Boobu metti woon na lool. Moo tax dama naan bugguma nag di def ay émission di jooy, vraiment bugguma ko. Mais man sama yaay xam naa ne ñaan naa Yàlla nag teg ko ci condition yoo xamante ne lépp lu mu sonnoon ci ñun rek tey toog ba lépp lu moroomam am amu ko, ndax mérité na ko. Waaw, mérité na ko, ndax benn doom kese la. Amul mag, amul rakk, amul ku dul ñun, am doomu jigéen kese. Moo tax ñun dama naan man ñun ay gaynde lañu war a doon. Ndax li ñu gis suñu yaay di ko sonn si ñun te mosuñu ko gis si lu ñàkk fayda. Si télé laay waxe, te fa ñu dëkkoon bañ juddoo ba tey fa lañ dëkk. Mosuñu gis, mosuma xool sama yaay gis ko si lu ñu koy xeebee. Mu am personnalité loolu nag, bari valeur, du demul dikkul. Man sama yaay du dem fenn, du dem fenn, amul xarit, amul àndandoo. Dañuy jékki-jékki sax gis ko ne ko Soda, xanaa dangaa voyagé woon? Mu ne leen maa ngi fi, ñun ñooy suñu xaritu yaay. Moo tax ma koy ñaanal nag.
Tey li nga dund ak moom, lan moo la ci gën a marqué, Ndoumbé? Lan moo la gën a marqué ci li nga dund ak moom?
Li ma gën a marqué li ma dund ci sama yaay, sama yaay El Hadj dafa sonn de, dafa sonnoon vraiment, sonnoon trop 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 trop. Am na benn jour 14 heures la ñu indil ndugg pour ñu togg. 14 heures la dem, boo man ñu gën nekk xale, maa ngi jàng école, la dem nduggi ñëw indi ko, muy taal 14 heures yàq 5 heures. Te loolu lim ñu doon arrivé bari na, kenn mësu koo fekk ci dara, kenn mësu koo jàppale. Lu haute voix laa koy wax. Moo tax dama naan ko moom lu ko doom defal Jar na ko.
Tey yooyu noonu ngeen ko dee gis di ko dund ak moom, mu mel ni yooyu doom ju am jom, loolu lan la war a def ci moom?
Ah, góorgóorlu rek, parce que suñu yaay dañoo sonn, amuñu bonheur. Ñun nee naa ñun ñi ñu fekkee nii di ko dund, ñoom dunduñu ko woon. Ñoom amuñu woon yii yu bari ñun yi ñu am, ñoom amuñu ko woon. Man El Hadj, sama yaay sama xarit la. Moo tax doom ju nekk na fexe am ñaan waajuram. Di neexal sa xolu yaay, di seddal sa xolu yaay. Moo tax ma ne man du ma ragal. Xam nga lu tax du ma ragal? Man xarit du ma tëkku ma ragal. Kenn du ma tëkku ma ragal. Xam nga lu tax? Parce que leer na ma ne man sama yaay kontaan na ci ma, aw ma dara nag. Mais leer na ma ne moom bég na ci man. Waaw, moo tax du ma ragal dara. Waaw.
Moo tax doo ragal dara. Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax suñu yaay jooju, Yàlla.
Gudd fan rek laa koy ñaanal.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Seege doroobe. Aali Ndiaye doroobe nga. Man sama yaay doroobe la. Waaw. Sama yaay doroobe la. Waaw.
Macha Allah Ndoumbé, xam naa ni waxtaan bi am na solo lool nag, te fi ma yàqee émission bi nag neexuma, ndax bëgguma woon ñu jeexalee nii émission bi. Waaye saa su ne rek day firndeel li rek li nga xamante ni mooy di cofeel ji nga xamante ne tey doom am na ko ci waajur. Waaye aussi muy message rek bi nga xamante ne tamit lancé waat nga ko ndaw ñu mën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax suñuy waajur, ndax amuñu ñu dul ñoom. Ñoom rek la ñu am, ci ñoom la ñu war a góorgóorlu. Ñu ñaanal bu baax a baax nag suñu yaay jooju, Yàlla defal ko gudd fan gu ànd ak wér. Ndoumbé, am naa mbégte tey bu baax a baax a baax jàkkaarloo ak yow. Yan kàddu ngay tàggatoo?
Kontaan naa El Hadj, kontaan naa bu baax a baax a baax, mon frère de cœur. Yow fa ma woo mu wuy la, ndax danga baax vraiment, wax dëgg fa Yàlla. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu samay sœur Fayaan ak Ndey Awa, Pape Faye, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp de passage, di nuyu sama doom yi Amina ak mama. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Vraiment kontaan naa bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Di nuyu sama waa troupe. Di nuyu sama fans yi, di leen tàggu ñoom ñëpp. Vraiment di leen wax kontaan naa si ñoom.
Macha Allah, noonu lañ ko defee woon rek ak moom Ndoumbé Ndiaye, di kontaan bu baax a baax a baax, waaye aussi di nuyuwaat bu baax a baax a baax Aliou Ndiaye ci li nga xamante ne aussi ñu ngi ko ànd ak moom ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne mi ngi koy jox sénégalais. Di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloog yéen mbokk yi, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.